Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag ci suñu ambassade yi lañ laay wax tey, ah, ndax nee naa la ñun africain dañoo rek noot rek ne duñu ñu wàcc rek, ah, yéeg ñu rek ne duñu ñu wàcc, sonal ñu, noot ñu. Nee naa la balaa sa xol bi di gën a jeex rek nga soxla kayit, dem di ko lijjanti rek, ni ñu lay minimiser ak di la ñàkkal fayda ak di la ñàkkal respect ak di la ñàkkal worma, duñ la toppatoo, duñ la faale, te xamuñu ne nit ñi ñoo leen fa teg. Bu dul woon ñi nga xamante ne ñooy soxla kayit, yéen lan ngeen fay def? Doo leen fa def dara, ah. Mais ñi nga xamante ne ñooy soxla kayit ñoo tax ñu teg leen fa. Ngir Yàlla, dee leen respecté nit ñi te jox leen seen àq ak seen yelleef. Waaye balaa sa xol bi di gën a jeex rek, ah, nga dem ci bureau yi pour soxla kayit ci ambassade yi, wala nga dem ci yenn bureau yi pour soxla kayit, wala sa papier réer rek ba nga dem di ko lijjanti, da ngay sonna sonna sonn bay bëgg a dee, kenn du la faale, duñ la lijjanti, di la minimiser, nekk ci seen bureau yi mel ni Yàlla ak yàlle, te duñu dara. Yow yaa tax ñu teg leen fa di leen fay. Ngir Yàlla, respecté leen nit ñi, ah, jox leen nit ñi cër. Fii fokk nga nekk tubaab wala nga nekk borom daraja wara nga bëri xaalis pour ñu mën la respecté. Ngir Yàlla, li lay war a sol, respecté leen seen bopp te respecté nit ñi, toppatoo nit ñi. Da ngay am problème dëkku jàmbur, noonu ngay sonnee, te ñoom fii ku fi am problème, sa problème dañ la koy régler vite fait. Africain complexe, bàyyi leen complexe. Ah, complexe weesuwul ñu teg la ci bureau, nga taal sa clim, yow bureau climatiseur ba di la upp, nga toog ci sab chaise, yaakaar ne yow Yàlla nga wala buur nga wala bumi nga, te doo dara, doo dara. Benn employé bu ñu teg foofu ngay liggéey, nga yëg sa bopp, yëg succès, li ñu naan yëg succès, yëg sa bopp. Bu nit bi ñëwee di wax ak yow sax, nga di ko minimiser, mel ni xaja taxaw sa kanam di wax ak yow. Bàyyi leen loolu. Bu leen nit ñi soxlaa, taxaw leen ci seen soxla, ah, te xam ne nag poste kenn du fa nekk ba màgget fa. Ku nekk da ngay wàcc, sa bés day ñëw rek nga daal di wàcc, dégager, keneen ñëw toog fa. De leen rafetal seen liggéey yi tey respecté nit ñi, doomu aadama yi. Ah, amu leen Pastef, amu leen heure, respecté wu leen heure. Da ngeen di war a xëy 8 heures, 10 heures ngeen di xëy, wala 11 heures, wala 9 heures. Balaa maa dee ngeen di roy tubaab yi, te du roy du niroog pire, du mos du ngeen mës a mel ni tubaab yi, parce que ñoom dañuy respecté heure, respecté seen bopp, respecté seen poste de travail, ah, respecté ñi leen fay fekk. Yéen respecté wu leen kenn, faale wu leen kenn. Ku am problème bay ñëw ci yéen, du ngeen ko taxaw, du ngeen ko faale, di ko minimiser ak di ko manque de respect. Foog mu sol mbub mu rafet, mbub mu rëy, ah, wala mu yor xaalis bu bëri rek ñëw bokkal leen, ngeen doog ko faale. Surtout ñi nekk ci ambassade yi laay waxal, respecté leen nit ñi te teg leen fi ngeen leen war a teg, te xam ne poste bi ngeen toog noonu, bu dul woon ñiy soxla papier, kenn du leen fa teg. Lan ngeen fay def? Lan ngeen fay def? Kenn du leen fa teg. Mais jox leen nit ñi cër te jox seen bopp cër. Bu leen nit ñi soxlaa, ngeen taxaw ci seen soxla, respecté nit ñi, respecté doomu aadama yi. Ah, der bu ñuul moom dafa mel ni daal, ah non, mais c'est du jamais vu. Amuñu benn respect ci nit ñi. Jox leen cër nit ñi. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. Buñ leen nit ñi soxlaa, taxaw leen ci seen soxla, lijjantil leen ko ba mu ne kocc. Respecté seen poste de travail yi, di liggéey comme nu ñu leen ko waxee, te xam ne bés day ñëw ngeen jóge foofu, ndax kenn dund fi 100 at yu ëpp. Ku fi dund 100 at, santal Yàlla, te balaa 100 at ya nga démissionné, ñu dégagé la fa, teg fa keneen. Kon dee leen rafetal jikko yi. Bu ñu leen tegee ci place, ngeen def li ngeen war a def. Ku ñëw ngeen jox ko àqam ak yëleefam, toppatool ko ay papiyem. Balaa ngay jéppi sa balaa ngay lu gën a metti ci àddina rek, nga ñàkk ay kayit ba dem di ko wuuti, duñ la faale, duñ la xoromal, toog ci seen bureau yi, yaakaar ne ñoom ñu ngi ci kaw asamaan. Benn kii nuñ koy waxee moo fi am fii, kenn du fi staaru kenn. Mennu maam Yàlla mi nga xam ne bu ko neexee mu yónni malaaka ma mu rocci sa ruu te doo ci mun dara, kooku rek mooy star, te kookoo mën lépp. Wàccee leen seen bopp te maaseeg suuf si, wàccee leen seen bopp. Nit du dara. Balaa ngaa xam ne doo dara, nga dee ba ñu teg la si jàjje yi, ngay xam ne doo dara. Kuñ koy wax nag nga yaakaar ne day lay nax, mais nit du dara.
Wàccee leen seen bopp tey toppatoo nit ñi seen papier yi. Bon ngeen, soxor ngeen, iññaan ngeen. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much. Yàlla rek ay star.